Jërëjëf sëñ Seexuna. Bare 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 bari rek ci luñ bëggoon a wax, wax ngeen ko, daanaka wax ngeen lépp. Oustaz Mohamed Ba, fi may njëkkee ci yow mooy tey sama sëriñ nga, mais da ngaa daanu parce que dañ laa jox 15 minutes yoo xamante ne nii tegoo fi lu dàq suñu wax ji. Bu fekkee dama lay fekk si ci li nga xam ne moom laa wax muy Imam Moustapha Gueye, nee nga toog nga jàngal na la, ala kulli xaal baax na, xëy na ñun moom xamuñu ko, mi ngi noonu daal, amuñu relation moom, amuñu relation doomam sëtam, yooyu amul problème. Mais li ma la wax ne moo ko wax, bu fekkee da nga koo weddi mën naa la ko tegal, bal moom dafa dàq li nga xam ne moo di njabar gi. Loolu boo fekkee da nga ko yittewoo léegi ma tegal la ko, te nag man yittewoo naa lool fi nga xam ne saxale na ko fa, incha allahu rabbi yittewoo naa ko loolu, benn la rek incha allah. Te man fi mu ko dàqee moom loolee dafa leer, bu fekkee bëgg nga ko léegi ma tegal la ko incha allahu rabbi. Léegi ñu ñëwaat ci li nga xam ne moo di mbir mi. Bu ñu la joxañee li nga xam ne moo di téere bi Yàlla bi di alquranu karim, yonent Yàlla Muhammad lu jiitu muy jugee, lu jiitu muy nekk Medina, Màkka la nekkoon, daa nekk Màkka ba noppi doo war a dem Medinatul Munawwara. Màkka lu jógee dem Medina. Màkka googee nga xam ne fa la yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon day, suñu boroom tabaaraka taala dafa wàcce aw saar ci moom, defe naa muy ana saar ba sax, muy suratul xijr. Suñu boroom tabaaraka taala moo ko wàcc ci yonent bi, te loolu ca Màkka la wàcc ca moom, ca Màkka laataa muy dem Medina. Te yéen njabar gi yéen ñu wax ne ñu Medina la xewe. Kon laataa muy dem Medina, suratul xijr wàcc na Màkka ba noppi. Ci saaroo yonent bi suñu borom tabaraka taala ma ngi ko cay wax naan ko inna kafaynaakal mustahzi'in. Bind naa ko ci commentaire yi ba sonn, maa ngi la cee xaar ba tey waxoo ci. Ba tey maa ngi lay xaar ci commentaire yi nga wax ci inna kafaynaakal mustahzi'in, waxu ko ci. Loolu maa ngi lay sàkku nga noté ko bu dee yaa ngi ci. Suñu borom tabaraka taala moo ko waxoon ca Makka ne ko képp ku lay yijji rek, man borom bi tabaraka taala danaa la musal ca kookee, danaa la musal ca léppam. Mooy ba mu ne ko na nga xànc fasda bi ma tu'mar wa a'rid anil musrikin, nekkal ci li la war rek, li ma la digal yow nekk ci rek ak farlu, nekk ci ak passif, te nga dumóoyu képp koo xam ne ab musrikuuna la. Te dafa bokk ci musrikuuna yi Labid ibnul Asam boobee. Yàlla ne ko nag inna kafaynaakal mustahzi'in, ñi nga xam ne dañ lay yéjji. Yow la mooy yéjji, ñi nga xam ne maanaam dañ laa bañ da ciy dugg, ñi nga xam ne dañ lay reetaan sa defet dañ bëgg di la liggéey, yooyu yëpp da ciy dugg. Yàlla ne ko képp koo xamante ni daf laa noonoo wala mu bañ la, danaa la musal ca kookee, danaa la musal ca kookee. Naka la ko Yàlla mën a waxee lii Makka, ñu dem ba Medina mu mel ni wax ji moom daa effacé wu, Labid daal koy liggéey ba jàpp ko. Loolee moom bu amee rek daa wuteeg alquraanu karim. Loolu benn la. Même Medinatul Munawwara googee nga xam ne fa ngeen wax ne fa la liggéey ba am tamit, même foofu tamit suñu borom tabaraka taala ma ngi wax ci Medinatul Munawwara, parce que suratul Maida dañ ne Medina la wàcc. Loolu mooy li nga xam ne mooy li siiw. Yàlla ma nga fay wax ci Maida wallahu yaasimuka min naas, mooy ba mu ne ko yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam tafal fa ma ballaghta risalata. Mu ne ko yow yonente bi, na nga jottali li sa borom tabaraka taala wàcce ci yow. Su fekkee defoo ko nag, maanaam dëgg gi Yàlla wàcce yow, bu fekkee da nga nëbbu jàllale woo ko, na nga xam ne kon mission bi matale woo ko. Naka nag ànd ak lu mën a xew nag, wallahu yaasimuka min annaas, Yàlla moom moo lay aar ci nit ñi, moo lay musal ci nit ñi. Yàlla wax na ko ci Màkka ne ko maa lay musal ci képp ku lay yëjj, wax ko ci Medina ne ko maa lay musal ci nit ñëpp, bàyyiwuma kenn. Ba pare ñu ne Labid ibnul Asam daf koo liggéey. Loolu fu ngeen ko teg? Aaya yii da ngeen ciy wax, da ngeen ciy wax, da ngeen ciy wax. Bi ci des mooy baatu bu yu xayyalu bi nga xam ne indi nga ko fii, mooy qaala bal alqu fa ida xibaaluhum wa asiyuhum yuxayyalu ilayhi min sixrihim annaha tas'a. Laaya jooju amul fenn fuy muy firee ne yonent Yàlla Muusa njabar la koo jàpp. Yu xayyalu mooy njabar la koo jàpp. Mais Mouhamed Ba, yow tamit yow kilifa nga, loolu waroo ko wax. Laay ji amul fenn fu ciy firi ne yonent Yàlla Muusa njabar ga daf koo jàpp, njabar ga daf koo jàpp. Waaw, j'ai bien dit njabar ga daf koo jàpp. Waaw, waxuma ay imagination, man samay imagination yooyu yëpp man waxuma ko. Ñun xam nañ li nga xam ne moo di taxayul, mooy li nga xam ne moo di imagination. Ndax yonent Yàlla Muusa njabar ga daf ko jàpp? Déedéet, amul benn yonent bu Yàlla yónni ak njabar di la jàpp, amul. Maa ko wax. Waaw, yuxayyalu ilayhi gii nekkul ne yonent Yàlla Muusa ci jëmmi boppam moom la njabar jàpp. Loolu kay bu fekkente ne nee nga mu fassiru ne wax nañ ko, après nga taf fii incha allahu rabbi, yow mën ngaa dem grand écran nga leeral ñu ban borom tafsir ci ñiy tafsir ñoo wax ne yonent Yàlla Muusa njabar ga daf koo jàpp. Ba mu ko jàppee ba mu tiitee boppam, Yàlla ne ko bu ragal. Bu fekkee njabar ga daf koo jàpp nag laa wax, waxuma ay imagination yooyu. Bu fekkee daa am ku ko wax loolu, maa ngi ci soxla ay explication incha allahu rabbi. Bi ci des mooy dafa bokk ci li nga xamante ne nii dafa jomb ci ab yonent, mustaxil la ci ab yonent, maanaam muy tàqale ko ak am xelam, comme ni ko Sëriñ Tuuba jàngalee ci Tazawudu Sixaar.
Daa bokk ci li nga xam ne dafa jomb ci ab yonente muy tàqale ko ak xelam, te ku ñu liggéey ba jàppale ci liggéey da nga tàqale ko ak sam xel. Lii nag dafa bokk ci dalil yi wane ne kon liggéey boobee amut, ndax yonente bi ab yonente la te jomm na ci moom muy tàqale ko ak am xelam. Loolu nag boroom xam-xam bu ma doy loo moo ko wax, muy Sëñ Tuubaa. Kon nag lii waral lan moo war a mën a may Imaamu Suyuti muy wax ñu naan xadis bii nii, dégg nga maam, lii mooy wéral xadis nangam ak nangam, may ko keneen ak keneen, li ko may ñooñi rek moo ko may Sëñ Tuubaa Seexul Xadim. Ndax li Imaam Suyuti wax loolu yonent bi waxu ko, li mu wax loolu Abubakar waxu ko, ñoom loolu ay woromi xam-xam la ñoo xam rek dañoo
Man su ma sañoon nag nga génne ci suñu kilifa yi.
Sama temps la, laa tuqaati'ni, laa tuqaati'ni, sama temps la, laa tuqaati'ni min fadlika, laa tuqaati'ni de. Donc kon dafa bokk ci li nga xamante ni dafa da dañ ko jombale ci ab yonente mooy mu tàqali ko ak sagom, comme nam ñëwee ca faslun fi rusuli ca tazawudu sigaar. Te comme dañoo liggéey yonente bi ba mu tàqali ko am sagom bay jàpp ne def na dara te defu ko, kon loolee kon dañ naan kon loolu mustaxil la, da loolu daa jomb ci yonente, kon loolu munta nekk. Kon sukkandiku naa ci Alquranul Karim luy wane ne xadis bi wérut, sukkandiku naa itam ci sama borom xam-xam muy yonent sallam, sukkandiku naa ci Imaamu Suyuti yi ci Alfiyatu Suyuti wax ji mu wax ne kat xadis du wér bu fekkee dafa am ràgg. Ràgg nag bokk na ci ràgg gi nga xam ne xadis gi daf ko am mooy wute gi mu wuteeg téere borom bi tabaaraka wa taala. Loolu benn la ci rek, ak yeneeni ràgg ak yeneeni ràgg ak yeneeni ràgg. Kon incha Allah suñu temps jeex na, après bu seen 15 minutes ñëwaatee ñu dal di ñëwaat.
Waaw, xaaral xaaral, balaa 15 minutes, li may wax mooy waaw, léegi 15 minutes dafa mel ni day bëri nag, comme ñu bëree bëri.
Waaw, léegi Da ngeen ma may Yow may ma ci 3 minutes rek, man 3 minutes rek.
Waaw, xaaral xaaral. Waaw, da nga ñëw léegi. 15 minutes dafa bëri, léegi dañuy jox naa ci trois.
5 minutes, man li ma waroon a wax waxuma ko de.
Waa, nuñ koy organiser, dañ koy def lu yem.
Non, may ma 3 minutes ba pare, après nga doog a may waa waa kii waa débat yi.
Mais waa
Ñun 15 minutes la ñu amaat, déglu, ñun 15 minutes la ñu amaat. 15 minutes.
Ah, ñu ne
Sëñ Saliou, attends.
Équipe bu ngeen am
Waaw, ñun
Sëriñ Saliou.
Waaw, baax na.
15 minutes la ñu am, man
Waaw,
15
3 minutes
mais kon waa nii baax na.
minutes la ñu amaat. 15 minutes.
Léegi ñu ne baax na, léegi 15 minutes Mouhamad Ba, 15 minutes sëñ Saliou, Cheikhouna. Léegi buñ ko def, bu loolu yeggee Cheikh Baye doog a jël. Léegi nag damay wax ne Cheikh Baye, fii ñëpp say taalibe lañ, bu ñenn ñi sàkku ndimbal nga fàtte ñeneen ñi, ndimbal gi moom séntu ci ñëpp rek.
Déet. Waaye Waaye xaaral oustaz, to nara kii 30 minutes dina bëri de, est-ce que duñ xool Est-ce que duñ ko def cinq cinq rek?
Dana bëri kay, waaw, dañu bëri. Waaw, kon cinq cinq cinq. Léegi sëñ Mouhamad Ba
Duñ jël suñ 15 minutes ba pare, est-ce que duñ jël suñ 15 minutes ñu def 5 5? Sa waay ji li ñu wax dafa bëri de.
Yéen a njëkkoon a wax, yéen a njëkkoon a wax.
Non, non, non.
Yéen a njëkkoon a wax.
Non, non, non.
Non, maanaam sëñ Mouhamad
Non, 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 yéen a
Trois personnes wax nañ sama kaw.
Yaa njëkkoon a wax.
njëkk yéen a wax lu bëri, yéen a wax lu bëri, ñun ñu soog a wax.
Trois personnes wax na sama kaw, Mohamed.
Man sax waxaguma ba léegi.
Trois personnes wax nañ sama kaw.
Non, xaaral, waa léegi sëñ
Débat bi mu commencé, yéen a njëkk a defal 15, jox leen 5 minutes rek.
Waa cinq baax na de, cinq bi.
Bu ngeen waxee 15 rek
Sëñ Mouhamed Ba, sëñ Mouhamed Ba, yow lañ jox 15 minutes nga bokkoog Nasir, ngeen wax ko ba mu jeex, ñun ñu toog di xaar. Après ñun ñu jël suñ 15 minutes, Mouhamed wax ci, ma wax ci, Sëñ Saliou àggale ko. Léegi nag
Non, te
Man balaa may wax 15 minutes, yéen wax ngeen lu ëpp 15 minutes. Yéen balaa ngeen di wax 15 minutes, yéen, man balaa may wax 15 minutes, yéen wax ngeen lu ëpp 15 minutes. Bu leen fàtte loolu.
Boobu du woon temps.
Léegi kii Nasru, Nasru, may ma 3 minutes rek, may ma 3 minutes ma kii mu jeex.
Yooyu nag sànq biñ la joxee da nga noonu waxoo yow loolu rek la yàq.
3 minutes bu ñu la ko joxee, yaa ngi Mohamed Ba yéen a koy bokk, après ñu jël suñu 3 minutes.
Biñ lay jox
Non, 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 Mouhamad Ba moo doon wax quoi, Ma ne ko
Individuellement. Waaw, lii par temps la de. Waaw, amul may la 3 minutes, par temps la.
Waa acca, ñëwal, ñëw, ñëwal, ñëwal.
Non, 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 non. Non.
Waaw kay.
Non, Nasr, lii du ak maandute de, maanaam comme moom moo ko Mohamed Ba ñoo far.
Waaw.
Léegi man li ma ci kii du bari, maanaam li ma ci kii du bari mooy gars yi
Mohamed Non, non, lii du ak maandute du ak maandute de, comme moom moo
Non, waa baax na.
Léegi xaaral xaaral, léegi ce que tu vas faire, Nasrou, da ngay def 8 minutes, Nasir jël trois yi, oustaz Mohamed jël cinq yi.
Jël cinq, waaw, baax. Voilà, léegi Nasir defaral leen Nasir trois seul, moom bu jeexalee rek après ñu defal kii cinq, sëñ Mouhamad Ba.
Defal ko 8 minutes rek, après Mohamed Ba bi jël, defal ko huit huit.
Waaw, daf ko ci Nasir, kon daf ko ci Nasir, daf ko ci Nasir. Daf ko tàmbali, daf ko minute yi mu tàmbali, voilà, demal.
Mooy gars yi boo leen gisee nii da ngay gis ni seenum xel lañu topp, mais dëgg-dëgg waxuñu fi benn xam-xam. Maanaam moo tax duñ wax mukk ba delloo la ci ab boroom xam-xam. Boroom xam-xam laa wax nag, waxuma ay imaam nangam, imaam nangam, boroom xam-xam. Maanaam koo xam ne ab boroom xam-xam la boo xam ne bu ñu xam ci fànn wii la, fànn wi ñuy waxtaanee xadis wala fànn wu tafsir. Waxuma kuy ñëw di tekki baatu kii de tafsir, koo xam ne si ni bind na ab tafsir wala dara.
Duñ la fa delloo, duñ la delloo dara. Dañuy ñëw rek naan la daa wuuteeg alquran, daa loolu boroom xam-xam yi ñoo leen ko gën a xam fuuf. Maanaam boroom xam-xam ya jiitu woon yii ngeen di wax yépp, ñoom ñoo leen gën a mokkal alquran ji, ñoo leen gën a dégg alquran ji, te doo leen ci fekk kenn ku ko ci cité ci mufassiruna yi. Da nga ca fekk nag ñoo xam si ni danañu junju sababu nuzul bi, wax ni laay ji ci loolu la wàcc. Kon yéen ñii bu ngeen ñëwee tey jii taxaw fii naan waaw lii dafa wuuteeg alquran, ak nan la wuuteeg alquran, maanaam naka la wuuteeg alquran? Sànq ba Muhammad mi ngi koy wax, maanaam bu fekkee Muusa dañu ko comme baat bi nga xam si ni yu xayyalu ilay, mooy ñu mel ni kuñ koy imaginer, baat boobu moom la xadis bi jëfandikoo, te loola alxuraan yi tamit moom la jëfandikoo ci Muusa, kon benn la, maanaam benn la. Mu des nag waa léegi mufassiru nay lan lañ wax ñoom, maanaam ndax yéen yéenay mufassiru nay, ndax yéen yéenay muhaddisu nay, mufassiru nay lan lañ wax? Buñ demee fii Riyaad tafsir, duma génn réew mi, Cheikh Ibrahim Niass indi na ko wane ni lii sababu nuzul bii moom ci la wàcc, nettali ko comme sax ni ko daanaka mook Buxaari yi ni ñu ko nettalee sorewut, maanaam dina xaw a am tuuti kii, mais li Buxaari di nettali mook maanaa bi muy nettali benn la, mu wane ni lii ci lii la wàcc. Yéen a xam wala Baye Niass moo xam, maanaam Moustapha Gueye bi ngay wax moom moo xam, wala Cheikh Ibrahim Niass moom mi def tafsir moom moo xam, ndax mufassiruna yi ñoo xam wala yéen yéen a xam, ndax muhaddisuuna yi ñoo xam, ndax ñoom Alxaafis Ibn Xajar, ndax ñoom Nawawi ñooñu ñoo xam wala yéen yéen a xam, wala xam-xam léegi moom amatul valeur, maanaam ku nekk da ngay ñëw di wax sa xalaat. Aywa ba Muhammad, loolu rek laa ci doon dolli. Ci ñëw leen.
Micro.
Baal leen ma tuuti, baal leen ma tuuti balaa oustaz di ñëw, après nga redémarrer ko temps bi. Nasir dafa yéegoon di fàttali ñuy déglu rek pour ñu comprendre li Nasir def nii. Dafa forcé ba yéeg juste foog ne su waxee lii dina xoñoñal taalibe bàyyi. Moo tax sànq mu doon junju naan damay ñëw pour yóbbante galgal, mais mënoon na am honnêteté pour mu wax nit ñiy déglu sagam insinué na que lafzu bi ko fi Riyaadi Tafsir indi ak bi Buxaari indi wuute na, mu wax ñu moom ban la ciy jël, bu Buxaari lay jël wala bu fi Riyaadi Tafsir. Bu fekkee may na boppam foofu mu bàyyi fa bu fi Riyaadi Tafsir jël bu Buxaari, comme warul ñoo yab yab gu toll ni ñëw duñu ilzam li nga xamante ne moom gëmul ko. Continuer leen.
Te sëñ Saali mu ngi laaj nee ne nga indi ko, xaw ma nag wàcc na sax léegi sëñ Mamad ba dafa leen ko
Xam nga man sax moo tax sànq bi Serigne Saliou di wax Serigne Touba nee ne ci laa ko dagg. Boo seetloo biñ commencé ba léegi ci laa koy door a dagg pour ne ko bu fekkee débat buñ ko dugalee foofu dafay tëju, maanaam bu nee Serigne Touba nee na, ma ne ko Baye Niass nee na wala El Hadj Malick Sy nee na, après xam nga day tëju rek. Moo tax ma noonu ko bu mu dugg foofu. Mais alaa yeti xel daanaka yéen da ngeen di répété rek, maanaam répété lan ngeen di répété mooy seytaane amul droit, maanaam amul doole jeexital ci nit ku baax, benn répétition. Mais loolu noonu ci boppam alquran daf ko weddi, lu maanaam lu xaayida boobu ngeen teg loolu alquranul karim moom moo ko weddi. Alquran yàlla lan la wax ci suratu Saad, lan la wazkur abdana ayuba, kii ab yonentu la. Kañ fàttali mbirub ayuba, kañ nga leen koy fàttali, ban xisa ngay wax? Is naada rabbuhu, bi mu woowee boromam, bi mu woowee boromam lan la ko wax? An nii man de sa jaam bii di ayuba te may ab yonentu, massaniya cheytaanu, seytaane jàpp na ma, la seytaane jeexital na ci man, noo xam noo leen ko firee, waaye daal seytaane jàpp na ma. Foog naa firi boobu dina jub, wala seytaane am na jeexit ci man, noo leen ko firee baax na. Ala kulli xaalin min al axwaal mooy seytaane am na jeexit ci ayuba, yàlla nettali ko ci alquran. Kon dama ni aay bi rek dafa weddi qaayida bi ngeen teg. Serigne Saliou, sa aay bi dinaa ci ñëw incha allah, ci laa bari ñëw, mais qaayida bi ngeen di tegal seen bopp yéen, bu ngeen xam ne andeegu leen ci dalil, ci seen xel ngeen ko teg, comme ni ko Nasir waxee, mooy seytaane du am jeexit ci nit ku baax. Andi naa leen ñaari yonentu, ñetti yonentu. Sànq maa gis nit naan ma aadama boobu nekkagul woon yonentu, même bu dul yonentu.
Waaye Moussa moom yonentu la woon bi mu koy wax, Ayyuba bi mu koy wax yonentu la woon. Kon di wax ne Adama du woon yonentu wala foog naa caaxaan la. Kon Ayuba yonentu la, wax na ni seytaane def na jeexit ci moom ndax dafa nekkul nit ku baax, lijjanti leen ko. Adama wax na ko, yaa ni Yàlla wax na ko ci Adama, wax na ko ci Hawa, wax na ko ci Moussa, ci ñaari bërëb yu bokkut. Amma def imagination kooku Alquran moo ko saxal. Serigne Saliou, ni nga indee hadis bi, nasu bi ni mu leeree te delloo ci suraax yi li ñu waxee noonu laa la indilee yaxu aaya bi. Aaya bi ni imagination yonent bi noonu la yonent Yàlla Moussa imaginer. Mu des diire bi kañ la. Léegi bi ngay wax ne lii suuratu Makka la wàccee, Makka la wàccee, sa aaya bi ngay wax ba léegi, xam nga aaya boobu Makka la wàccee, suuratu Ahzab foog naa Madinatul Munawwara la wàccee. Te boo demee ci suuratu Ahzab verset 57 jàpp 59, lan la Yàlla feete? Inna alladina yu'duna Allaha wa rasulahu, yi nga xam ne dañoo lor Yàlla ak ab yonentam, laanahumullahu fi dunya wal axira wa adda lahum azaban alim muhina. Yàlla moo waxoon bële Yàlla dina la musal ci ñu lay yëjj, te waxut affaire kii de, yëjj la wax. Yëjj mooy saboté, mooy sabotage rek. Bu fekkee da nga jël njabar bi dugal ko ci biir kii bi, Yàlla beneen baat bu gën a yaatal. Xam nga bële yëjj rek la, mooy di mokkee ni di ko yëjj. Aay bi waxut ndax njabar mun na nekk wala munul nekk. Sa aay boobu Serigne Saliou bi nga yaakaar te nga ne Màkka la wàcc, kon Yàlla moo ne wallahu yasimuka minan naasi, Yàlla moo lay aar. Ay yooyu ngeen di wax Màkka la wàcc, Yàlla boobu moo demaat ba Medina ne inna alladina, ñi nga xam ne yuzuuna Allah, dañuy lor Yàlla wa rasuluhu. Xanaa boobu Yàlla waxuloon ni Yàlla dina ko protéger ci ñu koy lor? Wala Yàlla moom dafa fàtte woon li mu wax, wala iyaazu billah, ba tax mu waxaat wax ji walladina yuzuuna al muminina wal muminat? Te pourtant Yàlla waxoon na ne ñun ñoo leen di aar. Bee wàkkee màcce, bee wàkkee me, wala Yàlla moom dafa wàcce woon bële Màkk ba pare ñëw ba Medina fàtte ne wàcce woon na ay bële Màkk. Ndax loolu la ñu wax. Moo tax yéen seen dalil ci xel képp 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 ngeen ko teg, andigu leen fi aaya, yaani aaya boo xam dafay wax li ngeen di wax, andigu leen fi xadis boo xam dafay wax li ngeen di wax. Ci seen xel ngeen teg ko. Léegi fan ngeen ko teg ci seen xel nag mooy sababu nuzul aaya bi. Sànq tontu naa ci, yaakaaruma ñëwaat ci. Fan ngeen tegaat ci seen xel nit ku baax seytaan du ko jàpp? Andi naa leen ñeenti nit yu baax yoo xam ne seytaane moo leen jàpp, te lépp ci Alquranul Karim la nekk, lépp ci Alquran Karim la nekk. Ndax da ngeen di weddi aay yooyu? Léegi répété bi ngeen di répété, yaakaar naa jaru ko, foog naa jaru ko, parce que li ngeen waxoon sànq, même seen 15 minutes mujj loolu ngeen fi kiiwaat. Cheikhouna, ay yooyu ngay wax ci wàllu askan léegi, bëgg naa nga ñëw incha Allah rabbi ñu tijji ay yooyu, jàngat ko, xool ndax Yàlla ci risaala lay wax wala ci nubuwa lay wax wala ci wàllu askan lay wax. Ak bu amee ci wàllu askan lan lay jote? Man dama ne Yàlla dafa cité nommément, li ma wax dafa précis. Yàlla dafa cité nommément, mooy dafa tudd diw ne ko ñun ñoo la tànn, ñun ñoo la tànn. Yaa xam ci askan nga ko jëmale wala ci risaala nga ko jëmale ak foo ko mën a tànnale, mais Yàlla cité wul yonent bi nommément ne ko ñun ñoo la tànn. Loolu laa wax, li ma dafa leer de. Cité nommément mooy tudd la, tudd sa tur, Cheikhouna wala ma ne Cheikh Baye. Bokkul ma ne nuyu naa ñu nekk ci panel bi yëpp, yow mi nekk ci kaw ak yow mi nekk ci suuf. Loolu du cité nommément. Ma kii waatee na 5 minutes incha Allahu rabbi.
Sa temps jeex na.
Jox ñu suñu temps.
Defal ñu suñu huit minutes.
Waaw.
Léegi
Léegi yéen 8 minutes, 8 minutes ngeen di am de, huit, huit, huit.
8 minutes, waaw.
Jox ñu huit, ma wax deux yi, ma wax deux yi, seexu naa wax trois yi, kee wax trois yi wala deux yi.
Ah, loolu de kana
Trois yi ma wax deux, kee wax trois, kee wax trois. Amul problème, ma wax deux yi, seexu naa wax trois, kee wax trois.
Waa baax na. Acca Defal, defal, defal. Waa baax na, waa 10 baax na, waa baax na.
Mohamed jël deux yi, ma jël quatre yi, Sëñ Saliou jël quatre yi.
Waa baax na, baax na.
D'accord. Mouhamed Ba, wax naa la ba sonn, Mouhamed maa la tànn ak gën bokkul. Yàlla dani moo tànn Ibrahima, waaye waxul ñoo gën. Mouhamed Ba waxul gën. Yéen Yàlla ma xam Yàlla ko way innaka laa xuluqin aziim. Fay jikko yi baax yem foofu la yem. Yàlla tànn yonent Yàlla Muhammad si jikko, te jikko si leen yi gën a. Yàlla tànn Sidina Muhammad, yaa ko gisul rek. Muhammad ba li ma la wax ne lijjanti ma ko lii la. Ñaare bi naasi moom du wax, amul wax ak moom, moo ngi naan xaw ma tafsiru keek ibnu nangam ak ibnu nangam, ay ñaa ñun xel ibnu nangam yooyu nga fi wax, ay xel képp la yoroon tamit ak xam-xam. Xel la ku ab dof du tafsir, ku am xel ay tafsir. Yàlla borom xel la wax, yéen a ko wax. Kon yow loolu tegal fi, tegal fee ne Muhammad ba li ma def, dama ni su fekkee labis mooy liggéey yonent sallallahu alayhi wasallam si peñe ak karaw ngum peñe, karaw ba peñe labis Madina la dëkkoon, liggéey bi Madina la amoon, falaxeeg naa si Màkk la wàcce, te dafa wàcce pour dindi liggéey bi fa liggéey ko li gën. Labis kañ la dem Màkk laa bëgg a xam man, ba yonent sallallahu alayhi wasallam bi peñe muy jël peñe bi di ko liggéey ba falaxeeg naa si wàcce Màkk naan ko di liggéey bi toj. Te yéen liggéey bi Madina la am, liggéey bi na la mën a amee Madina, falaxeeg naa si di wàcce Màkk? Lii ngeen war a lijjanti ba liggéey dem fenn.
Maa la tànn ak yaa gën bokkul. Yow da ngaa gëm ni Bassirou Diomaye Faye moo la gën. Député yi nekk ensemble da leen tànn, Cheikh Bara Ndiaye fa de, lu mu wax suba weddi ko de, dañ koo tànn ndax daa tax mu gën keneen. Ba xam xëy na da ngaa déggul olof nag, alpulaar nga moo tax. Daa am loo xam dañ koy tànn, mën na laa tànn doo gën. Tànn Yàlla la neex mu def ko, mais gën ay jikko nga koy am ba doon ko. Yàlla sa moo seede Seydina ma xam ne ko yaa gën ay jikko, da koo tànn foofu noonu. Ñaare bi la seexu naa wax si yonent yooyu ñu tànn si njaboot lay wax, ndax aala nangam lay wax, kër nangam. Kon da leen tànn, waxul kenn kenn. Kër gi ñoom nekkoon famille parce que ñoo gënoon seen jamono, ñu tànn leen seen jamono comme Yàlla ni mu tànnee banu Israël tànn leen. Bu dee Fatima tamit ak kii yaay Isa, Yàlla waxul ne yaay Isa moo gën, dani Mariam maa la tànn la ko wax tamit si jigéeni àdduna bi, da koo tànn waaye waxul ni moo gën. Indi ma aay fa la baatu gën du indi Mohamed Ba.
Mohamed, maa ngi
Tontu ma si lii ma la laaj fa la.
Mohamed daaneelal.
Maa ngi aaya bu mën a dagg li nga wax ni yow Mohamed.
Soo paree nga
Waaw.
Delloo ñu suñu temps, delloo ñu suñu temps, dañoo dagg.
xaaral
Delloo ñu suñu temps, Aboubacar, dañoo dagg. Delloo ñu suñu temps, dañoo dagg.
Xaaral.
Delloo ñu suñu temps, duñ ko nangu.
Xaaral.
Delloo ñu suñu temps, duñ ko nangu. Delloo ñu suñu temps, ak teelu mbaante duñ ko nangu.
Waaye yow yaay jox ñile laa wax, maanaam yow yaay jox ñile, waxuma ñi delloo temps.
Delloo ñu suñu temps.
yow joxal sa gaay.
Waaw, delloo ñu Delloo ñu suñu temps, waaye duñ ko nangu, mënuñu jël suñu imit di ko wax.
Waaw, defal 8 minutes.
Ñun dagguñu kenn.
Waaw, defal 8 minutes.
Def ko jox ko.
Après yow da ngay tëj.
Ñun bi Dagguñu kenn.
Léegi sëñ Saliou ñëw moog Cheikhouna, su daanee la ñu jox Cheikh Baye.
Amul problème, waaye delloo ñu suñu temps rek.
Nit ñi nekk fi boobu
Waaw, incha Allah, incha Allah. Sëñ Babacar, maa la waxoon sax nag na.
Waaw, nan ma mujjee jox Nañ ma mujjee jox temps.
Waaw. Baax na. Waaw, baax na. Yow neex nga déggoon. Acca, kii ñëwal Cheikhouna.
Bu sëñ Cheikhouna pare nga defal Aboubacar une minute jox ko mu waxta dem.
Cheikhouna, tijji sa micro bi.
Waaw, baay yëpp nga ma.
Maa ngi ziyaarawaat. Xam naa Oustaz Mohamed Ba, billahi ak a neex Oustaz Mohamed Ba, masala bi de wax dëgg Yàlla xawma koo ci àndal, waaye man de suma sañoon nga gën koo gëstuwaat moom. Bi ci des mooy xam naa bu dee li may laaj, inna Allaha astafa adama wa nuuhan wa ala ibrahima wa ala imrana ala alalamina, wax dëgg Yàlla loolu ci Yàlla tànn gum leen tànn ba noppi ñëw ci seeni xeet, ci seeni askan, tànn fa ñam fa tànn, loolu la Yàlla doon wax. Gënalante gi Yàlla di gënalante ci ay maanaam ay giir. Wax dëgg Yàlla aaya bi moom jur sax may dugg ci benn, ndax mu fasirum buñ dem loolu lay wax, kon jurul nga ma cay dem loolu di ma ci sonal. Bi ci des mooy dégg naa la nga ñëwaat ci beneen bu gën a garaawati, ci cadre njabar la ñu wax, ñëwuñ ci lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax fii am na ci ñuy askanoo ci lislaam sax te teewul ñoo ngi lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax boo demee ci al imam Ibnu Arabi rahmatullah alayhi, al imaamu Suyuti rotal na ko ci fatawaam bi, wane ne Ibnu Arabi ci boppam nee na inna alladina yusuuna Allaha wa rasulahu laanahum allahu fi dunia wal axira wa a'adda lahum azaban muhina, ne ñi nga xamante ni ñooy lor Yàlla ak yonentam, suñu borom Yàlla ne dina rëbb fii ci àdduna, ëllëg yawmal qiyaam. Ñooñu bokk na ca ña ca Ibnu Arabi dugal, mooy ñi nga xam ne dañuy wax ne way juru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sawara, te loolu xadis la ña koy wax, ci xadis lañ sukkandiku, c'est la même chose. Moo tax Ibnu Arabi ba mu leen di tontu bokk na ca lam leen wax. Kon lor googu ki askanoo ci lislaam sax mën na koo def. Léegi nag inna kafaynaaka al mustahziin googu ñu la laajoon, xam naa ne nga bëgg koo tonto inna allazina yusuuna Allaha wa rasulahu la'anahum allahu fi dunya wal axira wa a'adda lahum azaban muhina. Loolu itam yaakaar naa beneen problème la. Bi ci des mooy dégg naa nga cité yontu Yàlla Moussa alayhi salaam. Yontu Yàlla Moussa alayhi salaam bi nga xamante ni mi ngi rey kenn ku bokkoon ci waa Misra ci notel gi ñu doon not waa bani Israël, ci jaamu gi ñu leen doon jaamuloo, ba taxoon Moussa doon jàppale mbokkam moom na, ba taxoon mu dóor waa ji mu dee, ba mu wax ne lii kat dafa bokk ci jëfi seytaane, seytaane la askanale jëf ji. Booba sëñ kii booba yónnee guñ yontu Yàlla Moussa alayhi salaam ba muy rey waa ji, booba yónnee guñ ko. Bàyyil xel na booba yónnee guñ yontu Yàlla Moussa, ndax def gim defam loolu mooy sababu mu génn Misra daa di laxas dem Madina. Wa daxala al madina ala hiina gaflati min ahliha fa wajada fiha rajulayni yaqtatilaani. Mooy continuer sax déedéet, la ko ji la ca mujj sax mooy walamma tawajjaha tilqaa madyana qaala xasa rabbi an yahdiyani sawa sabil, nettali xiit sa yontu Yàlla Shuayb ak yontu Yàlla Musa. Bi ci des mooy gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallama Saa yoo leen xamee ne nee ngeen yéen dañ koo njabaroon ba tax mu daan fàtte. Ah, loolu sëñ bi dàq ngeen yaakaar na du dàqanteeg alquran. Kon est-ce que saytaane amul ay pexe ngir am aaya yoo xam ne da koo jàllale ngir wal xiyaas billahi taala? Loolu naka la ko xel di nangoo? Bi ci des, Oustaz Mohamed Ba, boo noppee nga firi ma aaya wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabi illa iza tamana alqa shaytaan fi umniyatihi fa yansaxu llahu ma yulqi shaytaan summa yuhkimu ala ayatihi wallahu alimun hakim. Aaya bi boo noppee, ngir Yàlla nga dimbali ma ci, nga tafsiral ma ko ak yeneen aaya ya ci topp. Waaw, ndax tey kiñ njabar ba am xelam jaxasoo, kooku mën naa wax, mën nay nekk di wax waxu dof ba bu waree ci jot ak wax yu sëñ bi. Xanaa man mii sax su ma góorgóorloo tuuti, seytaane mu amul ci man accès. Su ma góorgóorloo tuuti, su ma góorgóorloo tuuti ba Yàlla rafagal boppam, waxuma laa koo xam dañ koo jox responsabilité nubuwa, ngeen ne seytaane amoon na ci moo accès ba ak njabar man koo jàpp. Baal leen àq de, sëñ Saliou bay woo gat sama un minute may naa ko Aboubacar.
Am na solo, mais man li nga xam ne moom lay wax, yonent bi alayhi salaatu salaam moom ay caaxaan mënut a weesu nga ne njabar nañ ko ba njabar ga jàpp ko. Man moom njabar ga dàquma ko, waaye jàpp ga laa dàq, jàpp ga laa dàq, njabar ga jàpp na ko laa dàq. Loolu ci boppam moo wérut, ndax daa wuteeg alquraanu karim. Indil naa dafa inna kafaynaakal mustahziin. Maa ngi xaar nga dajj ko indi, par exemple bu fekkee daa am benn borom xam ko déggee ne nga indil ma ko, waaye daal da nga naan da nga maa indil ab aaya, xaw ma allazina yuzuuna Allaha wa rasula. Yàlla buñ koy lor nuñ koy lore, kenn daa mën a njabar Yàlla, kenn du ko mën a dóor, kenn du ko mën a dóor jaas, kenn du ko mën a fit. Kon loolu kay la muy wax mooy ñi nga xam ne dañuy jalgati ak Yàlla ko yonentam, loolu rek la, loolu dafa leer. Bi ci des mooy maa ngi lay wax ci njabar, nga dugg ci yeneen yëf naan dégg nga maam, nit ku baax mën nañ koo kiyal ak kiyal ba indi fi ay fa waswasa lahuma seytaanu aadama fos aadama, maanaam fa waswasa lahuma seytaanu googu nga xam ne suñu borom tabaaraka daf ko wax, dafa leeral, dégg nga maam, waswasa ba nu mu demee. Na mu demee mooy lan? Dana leen wa qaala ma nahakuma rabbukuma an hazihi sajarati illa an takuna malakayni aw takuna min alxaalidina. Maanaam da leen a teg dil, da leen a teg dil, maanaam da leen teg dil ne leen Yàlla terewu leen gile garab lu dul ne kat daa bañ ngeen doon ay yaari malaaka, wala sax daa bañ ngeen sax fi, ndax su ngeen ko laalee da ngeen fi sax, te bu ngeen ko laalee ni ngeen bokk ci malaaka yi. Loolu moo tax mu ne wa qaasamahuma inni lakuma la mina naasixiin fadallahuma bi xurur, mooy fadallahuma mu yoor leen bi xururin ci ak wor, mu wor leen, da leen a wor, da leen teg dil, wor leen. Loolu mooy, dégg nga maam, jax-jaxasal ga, jax-jaxal ga bokk, jax-jaxal ga noonu la demee. Nekkut njabar, seytaane njabaru leen ngir laaloo leen garab ga, déedéet, da leen daa teg ay stratégie yu leer nañ. Loolu du njabar. Sujet bi ci njabar la, bul ko yóbbu ci yeneen i yëf lu dul njabar. Ci njabar képp lañ nekk, wala man boog ci njabar képp laa nekk. Yonent bi kenn njabaru ko, Moussa njabar jàpp ko, njabar jàpp ko, je dis bien Moussa njabar jàpp ko, njabar jàpp ko.
Te Serigne Saliou booba, te Serigne Saliou ñoom lu saxale sa booba aadama nekkul yaram.
Seen temps bi jeex na. Seen temps bi jeex na. Sëñ Mohamed Ba.
Suñu temps bi booba aadama nekkul yaram, aadama sa kaw.
Xanaa seen temps du jeex. Léegi defal ma 8 minutes yéen, xanaa seen temps du jeex.
Jeex na.
Sama gars yi, sama gars yi tiit ngeen de.
De Sëñ Mohamed xaaral.
Def leen ndànk rek.
Non, yaa njëkkoon a wax. Jeex na, yaa njëkkoon a wax.
Waa xaaral xaaral.
Boo waxee dañuy waxaat, boo waxee dañuy waxaat.
Calmez-vous, calmez-vous. Li Cheikh Baye daal waa, calmez-vous, calmez-vous.
Calmez-vous.
Waa xaar leen.
Calme-toi, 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 calme-toi.
Cheikh Baye, ne leen calmez-vous bopp. Cheikh Baye, ne leen calmez-vous.
Non, xaar leen, xaar sëñ Mohamed Ba, sëñ Mohamed Ba, baal ma.
Waa léegi defal ma sama temps, defal ma sama temps, defal ma sama temps.
Waa xaaral waa déet déet
Yow Aboubacar képp moo
Defal ma sama temps.
sëñ Mohamed Ba Sëñ Mohamed sëñ
Yaa ngi jéem a
Waa léegi Defal ma 8 minutes.
Mohamed Ba amoo fi temps de. Amoo amoo fi temps de Sëñ Mohamed.
Defal ma 8 minutes. Basu.
Non, amoo ko fi de.
Lu tax awma fi temps?
Yaa njëkkoon a wax.
Lan mooy loolu?
Non, yaa njëkkoon a wax.
Déedéet, déedéet, yow ñii cinq non, trois personnes wax sama kaw lu ëpp 15 minutes.
Defal ko 8 minutes, defalaatal ma huit minutes parce que man
Ba pare trois personnes waxaat sama kaw, trois personnes wax sama kaw, nga ne awma droit wax.
Non, non, waaw.
Déedéet, boo waxee dañuy waxaat de.
Waaw, maanaam xam nga ñoom seen minute yi lañ leen di boole ñoom seen minute.
Defal ma 10 minutes waaye waaye bu ma waxee ngeen wax. Waa léegi Su ma defee Waa léegi defal ma 10 minutes, après nga defaatal leen 10 minutes, après ñu tàggatoo, ma dajji li gars yi indi fii.
Boo waxee dañuy waxaat de. Boo waxee dañuy waxaat.
Incha Allah ñu jàll.
D'accord.
Léegi sama 10 minutes.
Waaw, léegi Bañu ma nga jël 10 minutes, waaye mën ngaa may Cheikh Baye après
Léegi sama 10 minutes. Defal ma 10 minutes.
Suñ ñetti parole yi Lépp benn 8 minutes la, xaw ma 7 minutes.
Defal ma 10 minutes.
Suñ ñetti parole
Defal ma 10 minutes.
Waaw.
Yow waa léegi defal ma 10 minutes.
Li ma wax ak
Defal ma 10 minutes.
Waa léegi 10 minutes comme daa bëri, mën nañ la defal cinq cinq, après nga kii nga daaneel.
Defal ma 10 minutes, après ñoom ñu jël 10 minutes, ñu tëj, ñu bàyyi ñoom Seydou Aline commenté ngir Yàlla, mu nekk dernier kii bi. Waa d'accord, defal ma 5 minutes wala defal ma 8 minutes.
Waa Dafa leen ko cinq Waa dafa leen ko six, six baax na, dafa leen ko six, six baax na.
Defal ma 8 minutes kon. Defal ma 8 minutes. 8, defal ma 8, defal ma 8, defal ku may defal, defal ma 8 ngir Yàlla, defal ma 8.
Waaw fa Ah, da
Da ngay jël li da ngay jël 5 minutes rek wala kii.
Voilà léegi Waa voilà. Léegi Léegi Serigne Saliou, yow maa ngi lay laaj, gëm nga njabar bi?
Baax na sëñ Saliou, baax na.
Fan nga ko teg? Luy sa dalil ci njabar bi? Kii la noté ko. Cheikhouna dafa wax ci ay waxam, Yàlla bi mu wax ni Inna Allaha astafa Aadama wa Nuuhan ci wàllu askan lay wax. Loolu Cheikhuna defee naa la ci ñu dellu ci kutubu tafasir yi, ndax yow li nga wax aay bi wax ko, yow yaa ko wax. Léegi nañ dellu ci kutubu tafasir yi. Lii ngay wax ci wàllu diina lay wax, waxut ci wàllu askan, dafa waxul ci wàllu diine. Boo demee ci Ibnu Jarir at-Tabari firee na ko noonu. Benn soo bëggee ñu tëj yenn tafasir yi. Ñaareel bi, yow da nga weddi ayab alquran. Cheikhuna, sànq ba léegi yaa ngi ne hadis bi uteeg alquran, uteeg yow da nga weddi alquran karim. Yàlla moo ne yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum, yéen nit ñi ñun ñoo leen bind, min zakarin, ñii góor, wa unsa, ak ay jigéen, wa ja'alnaakum, ñu def leen shu'uban, ngeen di ay xeet, wa shu'uban wa qabaa'il, mooy ngeen di ay ethnie ak xeet, xaw ma nu ko olof di kiiwee, li taarafu, ngir ngeen xamante. Mu teg ci inna akramakum indallahi atqaakum, ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla, inna Allaha alimun xabir. Léegi ñun ci suñu bopp dañoo gëm ne yonent bi dafa wax ci xadis, arab gënul ajam, ajam gënut arab, ki gën ci nit ñi mooy ki gën a ragal Yàlla. C'est la première fois may dégg ci sufiyanke wala nit ku ñuul mu naan xeetu diw moo ñu gën ñun. Yaani ci buntu bi am na ñuy wax ne xeeti arab Yàlla moo ko tànn, ndax alquranul karim ci langue arab lay wàcc, am ñu koy wax. Bu fekkee d'accord nga ci, ñu d'accord ci. Bu fekkee d'accord ci, yow da nga bokk naari bu ñu am seen complexe arab, affaire de gën a lente, affaire ragal Yàlla du ci wàllu kii. Nga ne aay bi ci wàllu askan lay wax, kon ñun dañoo weddi Yàlla. Su fekkee nee nañu arab yi gënuñu ñu, comme par exemple su fekkee dafa tudd ne yow ñu ñoo tànn Aadama, tànn Nuuhin, kon askanu Aadama mooy ñan? Laaj naa la ko. Askanu Nuuhin mooy ñan? Kon askanu Nuuhin kenn génnu ci, ñooñu gën. Askanu Ibrahim mooy ñan? Ñooñu gën. Askan mooy ay yonent Yàlla Muhammad naa ci ak yow. Kon d'accord nga ni am na askan, am na askanu Aadama, askanu Nuuhin, askanu Ibrahima, ñoom yonent Yàlla Muhammad ci la ñu dugg. Kon ndeke xeet danay gën xeet, d'accord nga ko? Loolu duma ci commenté. Bu fekkee d'accord nga ni xeet day gën xeet, kon arab yi ñun ñooñu gën. Arab yi ñun lu ñu wax, bu arab yi waxee nañ xam ne arab yi ñooñu gën, waxu arab kon moo ñu gën, arab yi moo ñu gën. Kon ñun d'accord loolu duñ ci commenté. Léegi Serigne Saliou li muy wax, dama leen yow da nga indi aaya boo xam ne ci wàllu yëjj lay wax, waxul njabar de. Yàlla moo ko ne dinaa la protéger ci ñi lay yëjj. Protéger mooy muñ. Yàlla def ko ne bul topp ñi lay kolome, yow jottali li la Yàlla yónni, jottali li la Yàlla yónni, bul lijjanti ay détails. Loolu mooy sunna. Nit bu nekkee ci daawa bu mu lijjanti yenn yi. Man ma ne la Yàlla wax ñii lor Yàlla, lor yonentu, njabar amul dara lu ko féetee kaw ci wàllu lor. Yàlla moo ne inna alladina yu'zuna Allaha wa rasulahu. Beneen bi nga naan affaire seytaane, seytaane bi ngeen di wax ba léegi, seytaane dama leen ne Yàlla dafa ne wazkur abdana Ayuba iz naada rabbuhu inni massaniya seytaan. Moo ne seytaane jàpp na ma man. Yàlla wax ko ci Aadama, wax ko ci Moussa. Bu dee da ngeen ne Aadama Yàlla yónni woon, waaye Ayuba moom fekkoon na Yàlla yónni ko. Yonent Yàlla Moussa bu ngeen wax ne Yàlla yónni ko, xanaa kon dafay tegtale ni comme nit ku baax seytaane du la jàpp. Bi seytaane jàppee Moussa, kon avant ñu ko yónni la. Kon da ngeen ci bëgg a wax ni Moussa avant ñu ko yónni kon nit ku bon la woon ba seytaane di ko jàpp, loolu ngeen bëgg a wax. Aadama comme yónni wuñ ko woon, kon nit ku bon la woon ba tax seytaane jàpp ko. Comme ku bon la Yàlla la seytaane di jàpp, kon égal Aadama seytaane jàpp na ko, kon nit ku bon la. Hawa seytaane jàpp na ko, nit ku bon la. Moussa seytaane jàpp na ko, nit ku bon la. Ayuba seytaane jàpp na ko, nit ku bon la. Maanaam yéen li ngeen di wax, maanaam yéen fu mu nekk nii da ngeen di wax Mohamed xel xel xel, mais yéen même seen xel da ngeen tàqali ko ak moom fu mu nekk nii. Même seen xel yi, ngeen baal ma, mais da ngeen tàqali ko ak moom. Serigne Saliou, maa ngi lay moytandiku laa képp ku ko wax da ngay caaxaan, wala ku gëm lii da ngay caaxaan, wala ku gëm da ngaa weddi Yàlla, comme ni kii waay sànke. Maa ngi leen di ñaan buñ ko mënee éviter, parce que am na ay kilifa yoo xam ne ñu ngi fii ci réew mi. Du Baay Ñas kese nag, du Baay Ñas kese de, mun naa seeta yeneen kilifa ñoo xam ne ñu ngi ci yeneen kër. Ku fi tafoon seen bind ne dañoo caaxaan, da nga tukkil àdduna, te ñooñu dañoo gëm ne lii lu am la. Kon boo newee képp ku ko wax ak ku munta doon da ngay caaxaan wala da ngaa weddi Yàlla, kon suñu kilifa yooyu dañoo caaxaan, dañoo weddi Yàlla. Te buñ ko waxaa bi waxoon ñu ne nañ ko dóor, nañ ko plainte. Kon yenn mooy nañ ko éviter ci masala kii, ci masala xam-xam yu mel nii. Alaa yetti xaal, bu fekkee seytaan nit ku baax du ko jàpp, yént Yàlla Moussa seytaane jàpp na ko, Ayuba seytaane jàpp na ko, Adama seytaane jàpp na ko, kon boole leen ñi ci nit ñu bon ñi. Fekkee Yàlla def ko ne ñun dañ lay protéger, te ay boobu Makka la wàcce, Yàlla moo wàcc xaar ba Medina wàccee aaya, am na ñuy lor Yàlla, lor yonent bi, te loolu bokk na ci ay xeex ak moom léegoo léeg di ko gaañ, te xeex ak nit moo gën a garaaw ci yejji ko.
Léegi jeex na, léegi jeex na.
Waaw.
Sëñ Mama, léegi sëñ Saliou, xaar.
Non, Non, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Jox leen ñu suñu temps.
Maay ñëw.
Bu ñu waxee
Maa njëkkee, maa Seex naa, maa njëkkee, Seex naa, maa njëkkee.
Mohamed, may jàpp ci, jàpp ci Mohamed.
Seex naa, Non.
Damay waxaat.
Mohamed Ba, yow la nga sànq. Mohamed Ba.
Mohamed jàpp ci. Mohamed, jàpp ci.
Mohamed Ba, xaaral, Mohamed, yow la nga sànq Mohamed Après jox leen
Waa baax na, waa wax leen, wax leen, wax leen. léegi wax leen, wax leen. Waa d'accord, d'accord.
Waa xaaral.
Waa bismillah.
Seex naa ba une minute, Seex naa ba une minute rek, une minute, 2 minutes, Seex naa.
Waaw.
Defal ñu seetaan.
De waa xaaral, xaaral bala ñoo def temps dañuy wax lu leer.
Yàlla Ok, defal. Non, lu leer la non pare na, ñoom duñu wax, non, ñoom duñu wax.
5 minutes yi ngeen di am. Non,
5 minutes lañu bokk.
Waaw, d'accord, une minute laa wax.
Bàyyil Mohamed bu jëlee benn une minute am, man ma àggale kaat yi.
Waaw.
Sëñ Saliou ngeen jox ko benn 5 minutes, boo doon noppee Cheikh Baye soog.
Déedéet, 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 déedéet.
Seex naa Seex naa jël ko.
déedéet.
Personne 5 minutes. Non, yéen trois personnes 5 minutes.
Amul problème, amul problème, amul problème. Nu mu ko defee baax na, lan lay saaf.
Waaw, baax na, baax na.
Seex naa bu tësee kër Seex naa.
Man
Seex naa, Yàlla dafa
man
sama dëgg-dëgg ja sama jaam yi ma sellal, seytaane mënu si ñoom dara la wax.
Daf leen heure bi, daf leen temps bi, daf leen temps bi, daf leen ko.
Seex na, Yàlla di jaam yi mu tànn wala jaam yi mu sellal la wax? Jaam yi mu tànn la wax, jaam yi mu sellal la wax? Yàlla la Yàlla mënu seytaane mënu si ñoom dara.
Yàlla ci boppam moo ne sama jaam yii ma tànn.
Moi Voilà, c'est bon.
Inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Baneen bi Iblis ci boppam moo ko waxal boppam, moo defal boppam istisna.
Léegi jaam yi mu tànn seytaane mënu leen dara. Léegi Baal ma àggale, baal ma àggale. Léegi Aadama bi ko seytaane man Yàlla doo ko boobu, Yàlla da koo tànn wala tànn ko ba Yàlla tànn ko nekkul yonent. Moussa bi ko seytaane man boobu nekkul yonent Muhammad ba ginnaaw bi ko seytaane man la ba mu doon nit ba mu dee ba mu dem sa yonent Yàlla Suhayb, après la doo ko nekk yonent. Aadama bi ko seytaane man nekkoon si suuf si, ba mu ko seytaane man le ba mu lekk garab ga, Yàlla wàcce ko, ba bu ko Yàlla wàccee après la nekk yonent. Kon li ngay wax xamoo ci dara. Yàlla ñi mu tànn la, ñi mu tànn mooy yonent yi. Bi ginnaaw bi nekk yonent wax fa la leen seytaan man dara ne ma fii la indi ma bari yonent la moo fi nekk yonent bu commencé war seytaan man a ko dara kan la si yonent yi. Ñaari bu xuj ay man liggéey lañ wax. Yonent Yàlla ma xam yéen a sax ne ab dof am na jamono yoo xam ab dof la woon. Lii ngeen sax dafa am jamono joo xam dafa dof, nekkoon ab dof, amul xel. Lii ngeen sax si yonent bi.
Joxal keneen Balaa jeex, joxal keneen balaa jeex.
Mohamed.
Waaye def na 6 secondes sax bis. Continuer, continuer. Ab dof ngeen wax ne yonent bi doon na ko ay jamono bi, loolu ngeen wax de. Continuer, Seex na fekk am nubu rek ab dof la ci nekk dina leer.
Léegi li ma bëgg a wax mooy Oustaz Mohamed Ba, yaa ngi may jéem a jabale si naam ay dangaa wedd aayab Alquran. Déedéet, wedduma ba aaya. Mohamed, Oustaz Mohamed Ba, bàyyil yooyu, yooyu baaxul, yooyu baaxul, yi ngay def nii baaxul. Dama ne la inna laha stafa aadama wa nuuhan wa ala ibrahima wa ala imran ala alaalamin. Foofu suñ borom Yàlla li mu jubloo wax ay giir la jubloo waxal, wane ne giir yi maa leen tànn. Tànn gi mu leen tànn nag mooy dafa jël ci seeni njaboot, ginnaaw bu leen defee ay yonent ñoom ci boppam, mu jëlaat ci seeni njaboot ñoom ci seen biir def leen ay yonent. Lii la aaya bi di wax, lii la aaya bi di wax. Kon wax dëgg Yàlla di ma jabali si naan ay dangaa wedd aaya bi Alquran, ya ayyuhan naas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaila. Fan nga ci maanaam tey pour nga xam ne Yàlla lu ko neex lay def. Ñun ñii fii nii tey par exemple suñu goxi Afrique yi, du ma wax noonu ndax adduna bi ba mu tàmbalee dafa yàgg, mais ñii Yàlla cité nii tey boo doon settantal Alquran ci biir 20 yonente yi Alquran tudd mu leer ci ñii ci seeni njaboot nga koy fekk. Bu dee aal Ibrahima ci ngay fekk Ishaqa, fekk ca Yaqub mu nekk way juru Yusuf. Noonu nga ko mën a toppee ala Imran googu noonu ci ngay mën a génne yonente Yàlla Muusa, nga mën koo toppee noonu. Foofu al Alquran sax da koo tudd mu leer. Moo tax ma ne la askan la jubloo wax, askan yoo xam ne ginnaaw ñoom ci seen jëm bopp Yàlla cité ay tur ba pare, bi mu ñëwee ci alu Ibrahima nag ci ngay boole yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man cee dugal Ismail mi nga xam ne ab yonente la nekk arab, man cee dugal yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man cee dugal Ishaq, man cee dugal Yaqub. Lii la aaya bi di wax. Mais ay naan ma ay dangaa wedd aaya bi nangam nangam, déedéet. Dama ne la aaya bi ni nga ko jëlee dafa baaxul. Dangaa bëgg a weddi woon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun ñuy wax ne yonent bi moo fi gën sax amaluñ ko dalil, nga dem jël sab aaya sukkandikoo ko, te loolu du woon thème bi. Thème bi mooy ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njabar jàpp na ko waa wala déet. Côté boobu laa lay bàyyi ak Sëñ Saaliw, mais bàyyil di jabu lii sa naan ay dangaa wedd aaya bi Alquran. Déedéet, du loolu, du wedd aaya bi Alquran. Dañ na la aaya bi ni nga ko firee yow dégguloo ko, ndax aaya bi li muy wax mooy ñoo xam ne ginnaaw bu leen Yàlla tànnee ba pare dafa jëlaat ci seeni njaboot ñoom tànn ca ñeneen def leen ay responsabilité, def leen ay yonent. Lii la Yàlla di wax ci aaya bi, da nga ko wedd. Kon aaya bi li muy wax ci wàllu askan lay wax, ndax loolu Yàllaa ko tudd ci mujj fin bi, ginnaaw bu mu tuddee ay tur ba pare. Ginnaaw bu tuddee ay tur ba pare, alu Imran, alu Ibrahim la wax. Continuel sëñ
May ma ñoo may ma ñoo mante ci dara bi ci des mooy Mohamed Ba da leen da bëgg a def xaarijul mawdu, maanaam day teg dil. Ñoo ngi ci ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam njabar dana ko jàpp, ndax ñoo ngi ci ndax yonent bi njabar jàpp na ko. Bal ab xadis lañ teg, ab xadis.
Nga bëgg fee nekk ci naan ay waskur abdana Ayuba iz naada rabbahu anni masani shaytaan yu kenn xamut. Man xaw ma kan moo njabar Ayuba ba seytaane ba seytaane dugg ko yu kenn xamut. Yooyu yëpp du débat bi. Léegi sa xoolal na wuy ma na nañ jabar Moussa, d'accord, nañ jabar Ayuba, d'accord, mais yonent bi alayhi salaam mi nga xam ne moo tax ñu bind Moussa ak Ayuba ci ko, loolu mooy thème bi. Maanaam yonent bi mooy thème bi, yemal ci thème bi, ndax yonent bi njabar jàpp na ko, nañ wax ci loolu ba pare, dégg nga. Léegi incha allahu rabbi, da nga maa laaj ne ma ndax gëm nga njabar gi. Man njabar gi ci boppam, man awma ci defar, awma ci yàq. Bu amee moo xam, bu amul moo xam, mais man njabar gi laa ne daa jàppul yonent bi, loolu laa. Waaw, weddiwu ma ko de, waaye jàpp ko weddiwu ma ko, saxalu ma ko. Man weddiwu ma njabar gi de, mais jàpp gi laa, maanaam jàpp gi yonent bi laay dàq. Man loolu mooy sama yëf. Bi ci des mooy sànq yaa ngi may xaw a diaboliser ak naan ay nangam, comme ne ba man dama gëmut ne Baye Ñas ci jëmmi boppam dafa gëm li nga xam ne mooy yonent bi dañ koo jàpp ci njabar. Da ngeen di jaawale nag ku toxal ab xadis indi ci téere waxe ko comme na ko borom kii ba waxee, wala koy tafsir ak ku gëm dara. Gaw ma ne Baye, gaw ma ne Sëñ Tuubaa, gaw ma ne Sidil Haaji Maalik, ñoom ñett ñëpp gaw ma ne ci kenn ñoom dañoo saxal ci seenum mbindum bopp ne yonent bi dañ koo jàpp ci njabar. Bu fekkee am na tamit gëm, bu fekkee am na nga tafal ma ko, man ma liiral sama bopp incha allahu rabbi. Waaye gëw ma ne Baye, parce que Baye mi nga xam ne gëm na ne lépp lu am yonent bi moo tax mu am ñoo amal ko.
Mun naa la tontu li ci Baye Niass wax ci olof, mun naa la tontu li ci Baye Niass wax ci olof ci
boobu ci baat yow say wolof moom kii yu ma da nga ma ci da nga ma koy tafal.
Non, audio Baye Niass laa lay tegal, audio Baye Niass laa lay tegal, li Baye Niass wax laa lay tegal.
Waaw, non,
Baye Niass dafa ne loolu képp ku ko weddi mulhid nga. Maanaam loolu Baye Niass dafa ne képp ku ko weddi mulhid nga.
Léegi.
Waaw, da nga koy tegal, da nga koy tegal rek ma déglu ko.
Waa, xaar leen, xaar leen.
aw ma ci Muskila.
Non, ma ne
ba pare baax na, ma tegal parce que fi ne sa wax ji moom
léegi waa jarul ko, jarul ko, jarul ko, Seydi Ali, loolu comme ni mu ko waxee jarul ko. Léegi yéen ñëpp wax ngeen ba daaneel ay yoon yoon yoon, kenn ku nekk li nga bëggoon a indi, jàpp ne ñu indi na ko. Léegi dañuy jox Cheikh Baye, après moom mu jël kàddu, ñu jox Seydi Ali après ñu jox. Waaw, baax na. Waaw, léegi si Cheikh Baye, ñu jox kii Aboubacar Kana wala après ñu doog laa jox.
Waaw, defal ko une minute rek wala 2 minutes.
Waa, baax na.
Te ne ko suy daaneel mu wax laa shakka ak allahu.
Defal ma 5 minutes ay boobu léegi maa ngi toog di leen déglu.
Waaw, 5 minutes ngay am. Waaw, 5 minutes ngay am. Jox leen ko cinq minutes, waaw.
Voilà. Mais ma ñëw tuuti, très bien.
Ngay nuyu nit ñi nag balaa ngay commencé wax.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Léegi mais yéen da ngeen wax fii, dégg naa benn majalicien bu taxaw wax fii nii seytaane amul pexe ci yonente yi. C'est pas vrai. Yàlla suñ borom buy wax loolu, bu ñu defee at tafsirul Quran bil Quran, dañuy gis ne liñ ciy jublu mooy finalité bi seytaane bëgg a am ci ñoom du ko am. Esclave de Dieu yooyu nga xam ne seytaane du leen mënal dara, nekkul ne seytaane du leen mën a atteindre, c'est pas vrai. Seytaane les a atteints, sauf que li ci seytaane bëgg, li seytaane bëgg ci atteindre gi mu leen di atteindre la ñu dul am. Sànq Mohamed Ba wax na ko, surat 38 verset 41: et rappelle-toi quand Ayoba, notre serviteur, lorsqu'il appela son Seigneur, anni massaniya shaytaanu. Ça c'est clair. Massaniya, c'est le même terme que massa. Ça veut dire toucher, qui veut dire atteindre. Il m'a atteint. Mais lu mu ko atteindre moom Ayuba dañul si di kennal Yàlla ci xolam, di ko wéetal, te mësta découragé ci boromam, te mësta wax lu ñaaw ci boromam, parce que Yàlla ci Alquran dafay wax ni am na ci ay jaamam yoo xam ne dañuy wax lu ñaaw ci Yàlla. Donc loolu dalul yonente Yàlla Ayuba, pourtant seytaane atteindre na. Donc loolu wax la boo xam ne c'est totalement faux. Ba ca des, Seydina Moussa bi ñu nee ba muy wax loolu, il n'était pas prophète, moo tax loolu dal ko, c'est totalement faux. Oui, il n'avait pas encore reçu, maanaam jotagul woon révélation bi comme quoi que ne ab yonente la, mais ku Yàlla yàgg choisir la depuis le berceau, puisque Yàlla nee na waaye juróom bu jigéen teg ko ci dex gi, dex gi dana ko sànni te dana jot ci sama benn noon, dina ci jot sama noon, man ak noonam moom, te def naa ci moom mbëggeel gu mat sëkk, moom yonente Yàlla Moussa. Kon yonente Yàlla Moussa ba mu juddoo ba na ko Yàlla di xamale ne yow sama yonente ga, Yàlla dañul si di teg bët ci moom, ci bëgg ko ak ci xirtal nit ñi ñu bëgg ko. Donc loolu dafa war a leer. Avant léegi, est-ce que yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo ñabar, waaw wala déet?
Man de personnellement gëmuma ne dañ koo jàpp, parce que bu fekkee ne dañuy wax ne que yonent bi dañ koo jàpp et qu'il ne parvient plus à raisonner, mooy day def benn mbir te du xamati ndax def na ko am déet, kooku moom c'est catastrophique. Parce que kon bu boobaa on se mettra à imaginer que ne yonent bi daf ñu wax ay aaya yoo xam ne moom fàtte na ne sax ka wax na aaya yooyu. Li ñu gëm bu amoon njabar boobu bu amoon, xanaa jëmmam lay mën a atteindre, mais du mën a atteindre lenn ci xelam wala ci gëm-gëmam. C'est impossible. C'est même cas wu Ayoba, seytaane daf ko atteindre ci jëmmam, mais atteindre ko ci gëm-gëmam, atteindre ko ci xelam. Te ku ñu atteindre ci sa xel dina répercuter ci sa ngëm-ngëm. Donc mais li ma bëggoon leeral, li ma ci gënoon a ñor mooy ñi bëgg a taxaw bëgg a wax ni seytaane mënta atteindre ay yonante, c'est pas vrai. Il peut les atteindre, mais am na fu ko Yàlla di yemale seen diggante ak ñoom, parce qu'ils ont des messages à véhiculer, ay messages yu ñu war a jàllale, yu ñu war a jàngale. Donc mais le fait que Yàlla wax ni seytaane moom amul pexe ci samay ñoñ, nekkul ne seytaane du leen mën a atteindre, nekkul ne seytaane du leen mën a, parce que Yàlla nee na seytaane moo def ay pexem ba jëlee Aadama ak Hawa ci àjjana. Te Yàlla nee na waxtu woo xam ne bii wàcce naa ab aaya, seytaane day jéem a nësaxal xel yi ak di jéem a changer mbir ya. Donc li ñuy wax mooy seytaane mën na leen atteindre, sauf que finalité bi mu bëgg mooy réeral leen wala waxloo leen li Yàlla waxul wala jëfloo leen, parce que Yàlla nee na seytaane amul doole ci ñi nga xam ne ñooy woy gëm yi. Ah mais yonente bi woy gëm la, Yàlla nee na doole seytaane lu tuuti la pour woy gëm yi. Kan moo gën a gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Kon loolu dafa war a leer. Yonente bi moom seytaane wala keneen ku mu mën a doon munoo atteindre xelam, munoo atteindre xolam. Amaa leneen ci moom nag, jëmmam wala la ca des, yonente Yàlla Ayoba en est la preuve. Ok, mu ngi noonu.
Signature bi.
La ci loolu.
Macha Allah.
Xam nga tey ci bëccëg bi gaa ñi di wax, ñoo naan ne leen yéen xanaa añu leen bi ñu jëlee ajuma pare, ñi dëkk Sénégal xanaa añu leen, ñi naan may maa ngi soog a ndékki, ñi naan may nangam. Ma xel laa war a lekk te lekkoo dafa indi ay jafe-jafe xel. Dee leen lekk, dee leen lekk tey naan. Waaw, dar si ngeen fi jàngale démb ci guddi ci affaire galanterie ci affaire nit ñi lekkee ak nit ñi, yow yaa ngi jàngale nit ñi lekkee te doo lekk. Da war a góorgóorlu def sa biir bi dara. Aboubacar maa ngi lay nuyu, la shakka ci loolu. Sama sëriñ, Sëriñ Saliou.
Ali.
Waaw, marhaban.
Ñu ngi lay delloo ziar bu wér a wér a wér, di la jox sa wàccuwaay.
Allah yaxayik. Ibnu Arabi feeñoogu la, alxaatimi.
Alxaatimi.
Feeñoogul la, waaw.
Non, feeñoogu ma.
Nee na dina ànd ak xalaay ñu feeñu la de.
Est kay.
Maa la ko wax, wax nañ ma ko de.
Est kay.
Man de Serigne Saliou alxuraan dama doon ñaan sànq, dama doon dégg nga fiy jàng suurat Fusilat boo xam ne jamono ji ma koy déglu sama yaram bi dafa doon daw. Bi ma koy déglu bi nga arrêté, dama fi ma toogoon dama ko fëgg ba xaw naa yàqu. Bu ma sañoon de nga jàngal ñu suuratu Waqi'a ci sa njàng mu tedd mi ngi ko doon jàngee.
Maa ngi tuub de, njaxa kii de, jaxase yu metti yàlla kay, maa ngi tuub de, maa ngi tuub jaxase ya de.
Wallahi duuna mu jaamala, man duma mu jaamala, waaye bi ngay jàng sëñ bi suuratu Fusilat boobu ba ma toog xam ne fekkee ma daal jamono yonante bi, waaye am naa yaakaar ne noonu la wàccee ni nga ko doon jàngee. Am naa ci yaakaar de, aw ma ci dalil nag, waaye am naa ci yaakaar.
Dinaa def de. Non, yow sax daa dama daa seen ci kaw nii te boobu ba léegi dañuy wax nga tëj sa micro noppi lool. Ñu ngi lay tuubal bu baax, di tuubal gaa yëpp, ñoom suñ seexu naag ba ci ba Mouhamed mi nga xam ne moom lañ doon waxtaanal. Boo xoolee njëlbéen nga sax maa ngi doon wax naan
Ma ne xoolal.
Maa ngi di jéggalu yéen ñëpp.
Ñun ñëpp ay Baay Faal lañ sëñ bi. Xay ñun xëy sëñ bi doon jàngal benn suuratul Waaqia.
Man damaa gaaw a
Sëñ Saliou, tey soqeeku nga wala soqeeku?
Yaa ma fi tax a yéeg si woon, Seydou Ali Cissé.
Yaa
Maa ngi lay nuyu di la
Maa ngi leen di jéggalu bu baax de, maa ngi leen di jéggalu bu baax a baax.
Yaa Seydi Sëriñ Cheikh
Waaw, sëñ Saliou tuubal na ma moom, jurul may répété.
Ñu ngi lay ziare sëñ Cheikh na.
Waaye daal Sëñ Moussa, sëñ Moussa, maa ngi ziar.
Maa ngi lay
Maa ngi sant sama borom Yàlla bu baax.
Gisoon naa la nga Gisoon naa la nga istati, ma lay bëgg a message, waaye Yàlla mën a toj téléphone.
Am na ab laaj Moustapha, am na ab laaj de Moustapha. Ku soxna
Non.
Dëgg la de. Man kay sëñ laaj bi bu mu jëm ci sama jëmm rek.
Daa am benn xoolal, daa am benn mbokk muy laajte daal ku soxnaam am doom.
Soxnaam am doom ñaata mois la war a toog?
Laaj bi bu mu jëm ci sama jëmm De, laaj bi na nga fexe bu mu jëm ci sama jëmm.
Non di daam koy laaj loolu, dañu ko soxnaam am doom ñaata mois la war a toog?
Waaw.
Xam nga Xam nga li, est-ce que xam nga lii fan la jógee?
Oustaz.
Ci ñàkkam njaay. Yàlla xam na ne ci ñàkkam njaay lañ doon wax.
Mohamed Ba, farata laay laaj. Mohamed Ba, damay laaj farata.
Boole boole ci ñàkk añ ñàkk añ.
Mohamed Ba, farata laay laaj.
Maanaam maanaam Seyda Ali waaw doog may ma wax ak Seyda Ali ba bala nga andi sa laaj
Lan la lislaam wax ci ku soxnaam am doom ñaata weer la war a toog?
Kii xuma
bi. Seyda Ali, bi nga demee bay dem Ndar de, mënoon nga maa lonkaale.
Waaye xaaral ma laaj. Masala bi damaa ñor, masala bi damaa ñor.
Xuma noppil wala ma wàccee la, voilà.
Gone guy jooy, ab liir buy jooy laa dégg, liir bu tooy xepp lu jooy.
Xuma noppil wala Xuma baax na demal naafila ji.
Seyda Ali, loolu moom ci mën nga ko jëlee, loolu moom ci mën nga ko jëlee, noppil wala nga dem wàcc.
Ak bii ne ak waaw kay.
Boobu moom ci mën nga ko jëlee moom, loolu moom man dong maa ko fi wax, noppil wala nga wàcc la.
Ci yow laa ko jëlee ak waaw kay, am na yeneen ñu ma jëlee ci yow nag, waaye ñeme ma ko wax
Mais Serigne Saliou, Serigne Saliou, doo jàng aay, Serigne Saliou, doo jàng saar bi la wax, Serigne Saliou yooyu.
Dina ko jàng, xaaral.
Saar Alxuraan, Serigne Saliou, maa ngi ci tuuti sax.
Dina ko jàng, am na sëñ Cheikh
Waaw. Seyda Ali laa doon wax démb, dama te xaw ma barki démb damaa toog fii ba ci kanam, am lu ma am xawoon a jàpp nag, doon teewlu seen live bi ma benn bis boo waroon def, xaw ma Ndar, xaw ma dégg gars yi doon ci commentaire, moo tax ma lay tooñ naan la mënoon nga maa yóbbaal
Yoruma njàpp. Yoruma njàpp.
Ah, gàmmu gi kii Suñ gàmmu gi le 18 la, samedi bi ñëw la, samedi suba bu dellu see boobu kenn da ngaa war a ñëw sax nag.
yóbbaale Ndar bi ngay dem.
Man est-ce que du ma ñëw Dakar indil la invitation sax, wala ma yónni délégation ñu ñëw ñu ñëw yëgal si la ko.
Incha allah. Ah léeg Ah déet, moom kay kon maa ngi ñëw jël si ko. Si Moussa, maa ngi lay ziar bu baax nag.
Mënoo demal waa Mënoo demal waa laaj.
Billahi, am na ci ñoo xam ne buñ moytuwut Ibnu Arabi ak Xallaaj baax na rek, deegu ñaaw lañ nar a dee ci kaw tëli bi, xaw ma ñan la nag.
Kullama kullama
Ay problème nga fi bëggaat rek.
Sëñ Saliou.
Barke Yàlla, problème nga fi bëggaat.
Ñi ma xam nañ seen bopp.
Sëñ Saliou, sa place
Ah, dégguma.
Problème nga fi bëggaat laa la wax ko, problème nga bëgg.
Sa place.
Dégguma.
Sa place sax da nga am ku la fa xaar sa place.
Ndax damay am ku ma fa xaar?
Waaw, da nga am ku la fa xaar boo doon génn, wala da ngay tëj ba ñëwaat?
Non, su tey bi ma yóbbu sama waajuru jigéen hôpital rek damaa tëj, moo tax tey dama naajee tey daanaka après tey 2 heures laa kii laa ubbi.
Amagoo emprunté kon?
Amaguma ko, mais dinaa ko am incha Allah soobu sama borom taw.
Dama yaakaar ne am nga emprunté sax, mu am lu ñu la sas ñun waa live.
Jël ma, maa ngi nii. Sëñ Saliou, jël ma.
Seexu na attanu ma la nag, attanu ma la de.
May leen ma ñaan waa sëñ
Man nga maa jël. Man li may laaj bëriwul de, li may laaj bëriwul, surtout 25 rek
ñëwal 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 sëñ Cheikh naa ba pare.
Waaw, bisimilah sëñ Saliou, ñëwal sëñ Seydaane.
De sëñ Saliou kay laa bëggoon a ñaan benn waaqiya bu bar rek mu dimbale ñu ci ñu féexloo ko. Buñ paree Aboubacar mi am na lu mu war a xam, dama ko war a dajji tey, wala mu boole ko sëñ Cheikh naa mu dajji ko.
Yow da ngay noppalu, kii dalay sonal kay wax boo ko bëggee daj man ñi maa koy daj.
Waaw, yow foo nga dajji ko. Aboubacar toogal xaar buñ dem.
Yow kay na sëñ Saliou jàng ba pare, boo noppee incha Allah loo bëgg ma daj la ko, ma daj ko.
Ah Ali, tey ngaa jël parce que kii dajj naa ko fi léegi ci li nga xam ne lii da ko wax te dara wéru ci.
Eh yow kii man gis naa seen image bi, gis naa marto bu mu doon door ci bopp
Yóbbu nañ ma grand écran ba bàyyi nii.
Xaaral xaaral.
Kii Alxuraan gars yi dañoo saf xorom quoi. Seen Seydi di génne ma fii waaye yow tamit nag yoruma njàpp, yoruma njàpp.
Garanti naa njàpp léegi ba.
Dafa amoon génn góor goo xam ne Seydi dañoo duggoon ci jàkke ji quoi.
Eh yégale leen ma crypto, ñëwal sëñ Saliou, yégale leen ma crypto ci live bi.
Xoolal bu Bakar.
Seex naa la, Seex naa Abubakar yab na la. Est-ce que sëriñ bi wala Seex naa la, est-ce que sëriñ bi
Maa ko jaaxal de, maa ko jaaxal de.
Wala Seex naa koy xool ab kii daa duroo Seex naa la.
Ah oui.
Seex Abubakar moo neex.
Bi moom sama sëriñ door nañ ko.
Baaraam.
Bi moom dañoo door sama sëriñ 1-0 moom, bi moom danaa ci jàng ay CV moom.
Fii kay door naa ko 1-0 waaye.
Seex naa dina tap, Seex naa dina tap, Seex naa ngay tape.
Jëlal bi.
Seex naa dina kafe gi day tap de bi waaye bi da ko joxoon.
Xaaral ma oo crypto téléphone bi.
Bi day ñàlli.
Ci live bi.
Bi xoolal Seex naa fee rek yuuxu Abubakar.
Def ma grand écran, def ma grand écran.
Ele bi ndog be yuuxu sëriñ bi, sëriñ bi dara raw. Seex naa sëriñ di leen ko dóor yaay. Abubakar xoolal Seex naa.
Eh, jox ma grand écran, grand, jox ma grand écran bi gaaw.
Sant biir baa ngi metti.
Indil grand écran, jox ma grand écran bi yow ma woon leen.
Li nga taf daa ñëw si Abubakar yow tafoo fi dara de.
Waa xaaral rek, dana ñëw.
Yow xalaat dalaa defar affaire ba mu
Mohamed, def ma grand écran nga bàyyi ko noonu.
Eh tey Aboubacar Mais dindi leen Abubakar mi ci grand écran bi. Kii dafa ñàkk teggin. Kii lu muy saxal sëñ Cheikh naa ni.
Waaw, xool leen sama photo bi, xool leen sama photo bi.
Waaw, da ko copp, da ko jàpp yëkkati ko.
Waaw, dama ko coppati, waaw. Dama ko ne coppet.
Kan mais aba kii duur ak yow de.
Sa loxo yi nag koo coppati moom di nga ko yëkkati.
Waaw, dama ko ne coppet ñaari xam fi mu ne ñaari baaraam laa ko téye fi mu ne.
Baal ba crypto monté waatal la rek. Am na ma crypto monté ba envoyé ma ko. Aboubacar di yalwaan.
Abba di yalwaan. Crypto moo bon.
Ab crypto kay defal la ngay yalwaan.
Xaaral, xaaral.
Du woon TikTok sax, waaye xaaral ma dem installé waat TikTok. Vidéo yi ma fa vidéo yi yëpp ma.
Crypto defal na koy vidéo de Aboubacar di yalwaan.
Baax na rek.
Non, bul mer, bul mer.
Ak ronkañ yi nag bi muy jooy nag bi muy jooy.
Serigne Saliou.
Kii yow kay fi mu ne wutil bàyyi ma.
Serigne Saliou jàngal Serigne Saliou.
Mën moom.
15 minutes waaqe xam naa appui ay 15 minutes yooyu rek nañ ko defal 15 minutes.
Yow man damaa tëdd kii.
Non, 10 minutes, 10 minutes baax na waaqe.
Kii dégg maanaam seen daal dama tëdd waaye léegi yóbbu Cheikh.
Bismillah, bismillah, bismillah Serigne Saliou. Auzu billahi mina shaytaani rajim.
Non, xanaa kon dama koy jàng ñaam Seydi Alioune kon jërut ay kii de ay tajwid moom dama.
Déedéet, non, non.
Waaye non, tasjid ko rek, tasjid ko rek.
Bi jàng bi nga doon jàng Fussilat bi rek.
Nga xanaa def ko ngir jëfe ndigal rek di ci dogal ngànt mboolem fuure alxuraan ci kaw incha allahu rabbi. Auzu billahi mina shaytaan rajim. Ñaan suñu borom tooro temps mu def ko addiya yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Allahumma
Amiin yaa rabbi. Ma ubbil la nag ma xool maanaam fi mu ne nii 115 personnes ñoo fi nekk. Yaakaaruma ne jullit ñi dinañ génn. Buy génn di am xam naa ñoom góor gi lay doon ak ñooñu.
Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بثا فكانت هباء منبثا. وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم. ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين. يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأبارق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون. وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون. وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون. لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين. في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب. وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة. إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين. ثلة من الأولين وثلة من الآخرين. وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم. إنهم كانوا قبل ذلك مترفين. وكانوا يصرون على الحنث العظيم. وكانوا يقولون أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون. قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم. ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم. هذا نزلهم يوم الدين. نحن خلقناكم فلولا تصدقون. أفرأيتم ما تمنون A antum taxluquunahu am naxnu alxaaliquun? Naxnu qadarna baynakum almawta wa ma naxnu bimasbuuqiin ala an nubaddila amthalakum wa nunshi'akum fi ma la taclamuun. Walaqad calimtum annas'ata alula falawla tadakkaruun. Afara'aytum ma taxrusuun? A antum tazracuunahu am naxnu alzaaricuun? Law nashaa'u lajacalnaahu xutaaman fadaltum tafakkahuun. Inna lamughramuun bal naxnu maxruumuun. Afara'aytum almaa alladi tashrabuun? A antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun? Law nashaa'u jacalnaahu ujjaajan falawlaa tashkuruun. Afara'aytum annaara allatii tuuruun? A antum ansha'tum shajaratahaa am naxnu almunshi'uun? Naxnu jacalnaahaa tadkiratan wa mataa'an lilmuqwiin. Fasabbix bismi rabbika alcaziim. Falaa uqsimu bimawaaqici nnujuum wa innahu laqasamun law taclamuuna caziim. Innahu laqur'aanun kariim fi kitaabin maknuun laa yamassuhu illa almutahharuun. Tanziilun min rabbil caalamiin. Afa bihadha alxadiisi antum mudhinuun wa tajcaluuna rizqakum annakum tukaddibuun. Falawlaa idaa balagati alxulquum wa antum xiinaidin tanzuruun. Wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walakin laa tubsiruun. Falawlaa in kuntum gayra madiiniin tarjicuunahaa in kuntum saadiqiin. Fa amma in kaana min almuqarrabiin fa rawxun wa rayxaanun wa jannatu naciim. Wa amma in kaana min asxaabil yamiin fa salaamun laka min asxaabil yamiin. Wa amma in kaana min almukaddibiina addaaliin fa nuzulun min xamiim wa tasliyatu jaxiim. Inna haada lahuwa xaqul yaqiin. Inna haada lahuwa xaqul yaqiin. Fasabbix bismi rabbika alazim. Sadaqa allahu alazim.
Wa ballaga rasuluhu alkarim. Macha allah, tabarakallah. Alhamdulilah, baat bi de moo ñu boole. Maa ngi ñaan mbokk yi ñu may ko ay cadeau, waaye ñu may ko ay cadeau, jox ko addiye kan ngir alquran. Képp koo xam ne daal teewee na ko moom ak ñi koy jox seeni cadeau ki seeni fleur, yal na Yàlla tinki mboolem loo xam ne tënku na ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu jafe rek ci barke saar wi ak mbóot mi mu làmboo, yàlla na ko Yàlla yombal. Xawma wér na, xawma wérut. Dégg naa am na benn góor, daa am góor gu mos a ñëw ci moom ne ko: sa doom diw ak diw, dama bëgg nga jox ma leen, dama leen a wutal métier pour ñu dem liggéey. Góor gi ci njàngale mu tontu ko ne ko: sama doom yi de, ndaxam liggéey bi sax ci jamono ji soxla wuñ ko, ndax góor-góorlu naa ba jàngal leen suuratul waaqia ba ñoom ñaar ñëpp mokkal nañ ko, te ñu ngi koy jàng waxtu wu nekk. Lam fay jàngale rek mooy alquran dafa Yàlla daf ko wàccee ngir muy paj ñeel mboole mi jàngoro. Ñàkk nag ci jàngoro yi la bokk. Saar wu am barke la, saar wu bari ay mbóot la, ni melee noonu ci mboolem alquran ci. Ñu ngi ñaan ki ko doon jàng ak ñi ko doon teewee, yàlla na Yàlla lëwal mbóot moomu ci ñun ñëpp, def ko malaanam sutura, malaanam naataange, malaanam wërsëg, malaanam jàmm, malaanam déggoo, malaanam juboo, malaanam bëggante, muur ko suñu kaw te Yàlla bu mu ko teggewaat bi jaayi mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga ñun ñëpp, gis nga suñ kàddu yi ni mu nekkee benn. Bàyyi dafa am fu mu tukki woon radiyallahu anhu, fekk fa ñu bari ñu wuutee, ñii di waxee nii, ñii di waxee nii, ñii di waxee nii. Mu ne ixtalafat alsunuhum wal uqadu muttaxidun xaqan li rabbil hamdu. Ne gaa ñi ma fekk fii de, seen làmmiñ ñi moom wuutee ne, kii ni muy li muy wax bokkul ak kii li muy wax, kii li muy wax bokkul ak kii, waaye wal uqadu muttaxidun, pas-pas bi moom benn la. Mu ne li rabbil hamdu xaqan, ci dëgg-dëgg li rabbil hamdu, maa ngi sant Yàlla ci loolu. Loolu rek moo fi feeñ. Sëñ Saliou, jazakumullahu xeyran wa baraka fikum. Laa fudda fuuka wala xanima xaasiduka bi jaahi mawlana rasulillah. Kontaan nañ lool di ci yow, am nañ mbégte lool lool lool. Yàlla xam na ko, yàlla na Yàlla Diri ci sa kaw barkeb Alxuraan bi jaay mawlana rasulillah.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.